Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñi ngi taxaw fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ñu ànd ak waa Ahlu Café, ñu ngi taxaw ak jëwriñu Dame Café di jëwriñ ju mag ci yoon wi. Ñu ngi ànd ak liggéey bi waa Sëñ Tuubaa fii. Bismillah rahmaan rahim. Dame Café, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, santaat Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, yeesal suñu njëbbal Cheikh Ibra Fall Lambaab Mouridina, di la fay sëñ Mame Mor Café Touba laay naan ni sax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi di fi àddoo, kon nu ngi nuyu murid yëpp te di leen jaar.
Waaw, tey di juróom-ñaari fan ci weer wi, ñu ngi leen laaj liggéey bi naka lay doxalee ci koor gi.
Waaw, nu ngi sant bu baax site bu mag bi ñuy jël, Académie Minam ak Ahlu Café TV, di leen ziaraat bu baax. Tey di juróom-ñaari fan ci koor gi, liggéey bi nag ni muy demee mooy nam daan demee. Kon xam ne weeru koor saay bu mes du ñëwee, ñu ngi ànd ak liggéey bi ñi nga xam ne ñooy Hizbut Tarqiyyah, waaye ñu ngi ànd ak liggéey bi ñi nga xam ne mooy Café Touba Bagdad ñi ne suñu wet, ngir ànd ak ñoom liggéey Serigne Touba bi nga xam ne moom la ñuy jëmmal fii ci kër Serigne Touba gi, di defar ay ndogu di ko jox taalibe Serigne Touba yi, waaye di defar ay ndogu di ko jox ñi nga xam ne dañ ko yittewoo. Suñu wàll nag ci côté boobu mooy fexe ba képp ku fi ñëw nga xéewlu ci café gi, fexe ba képp ku fi ñëw nga ndogu ba yëg ne ndogu na. Ndax kër yëpp ni ko soxna Mami Sa di faral di waxee, boo fa demee ña ngay lal di dressé ni ñu koy waxee, waaye kër gi rek moo waral kër yooyu di lal, ndax borom kër gi xéewal yi ñuy lale moo leen ko defal. Kon kër Sëriñ Tuubaa gi dundal gi ko soxna Mami Sa Mbàkke di dundal ak Hizbut Tarqiyyah, Café Touba Bagdad ñëpp rek, ngir taalibe Sëriñ Tuubaa yi fexe ba ku fi romb heure dog jot nga jaar fi dog. Loolu mooy suñu wàll ci liggéey, macha Allah.
Waaw, mu mel ne liggéey bi nuru na lu yomb mais yombul.
Waaw, liggéey Serigne Touba nag moom da lay tiim rek waaye du la laal. Ku baax ki Serigne bi moo ñu dimbale ci boppam ngir ñu koy liggéeyal. Kon ak cant rek lañ ciy dolli, gën a santaat ko bu baax, moom mi ñu taw féexal ci boppam ñu koy liggéeyal. Moo waral diisut ci ñun ak lu mu diis diis du diis, ndax am na ñoo xam ne ab bëgg nañoo xidmaal ku tedd ki waaye amuñu tawfeex jooju. Moo waral diisut ci ñun, ñu ngi santaat bu baax, alhamdulilah.
Maanaam suñu bëggoon lu ñu leeral comme li naka ngeen nekkee ci kër gi ak naka ngeen fi liggéey ci café ak suukar, naka lay toll?
Waaw, chaque jour li ñuy jëfandikoo ci café day toll ci 25 kilos café la ñuy segg, ñaari saako suukar chaque jour day jeex, ndax dañuy waajalaale Baay Faal yi nga xam ne ñoom ay nag yu bari la ñuy rey, ay xar yu bari la ñuy rey, indil ko Sëñ Tuubaa. Waaye mën nañ ne li ñuy jëfandikoo ci kër Sëñ Tuubaa mooy benn kaasu café wala ñaari café yi nga xam ne moom lañ fi naan. Kon Baay Faal dañ leen di seggaleel café, bu ñu wàccee seen ndogu fii la ñuy ñëw ci ñun daal di naan café, dal tudd Yàlla, delloo seen i bool.
Kon moo waral mbana bi ngeen njëkk a suukar kon pour Baay Faal yi la.
Waaw, mbana bi ñu njëkk a suukar pour Baay Faal yi, jox leen ko addi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra seen waaj.
Léegi yow boo doon woote benn appel ci liggéeyu koor gi, ñàkk naka nga koy woote?
Waaw, di soññaat murid yi, di xam ne liggéey baa ngi nii, fii la toll. Ku ci waay indi dërëm ñu defal la ko ci, junni bu ko waay indee ñu defal la ko ci, million bu ko waay indee ñu defal la ko ci. Te biir na ne Sëñ Tuubaa dana ko nangu, ndax moo digle ngir ñuy bernde, moo digle Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Sëñ Tuubaa, moo digle ñuy dundal weer fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Kon ñu ngi sàkku mbokk taalibe yi, ku man sàkku suukar, 10 kilo café, tonu suukar, nga indi ko ñu jëmmal ko fii nga xam ne mooy résidence Cheikhoul Khadim, jox ko taalibe Sëñ Tuubaa yi. Waaw waaw.
Baax na, kon jërëjëf daal ko ñu lay sant ak gërëm baax.
Waaw, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax mi ñu taw féexal ñuy jàng xasida naan café, ndax naan café dafa bokk ci mandargaam yoonu murit. Ñun bu ñu bëggee café moo ñu bégloo, bu ñu meree café moo ñuy giifal. Kon café mooy suñu naan gi gën a fort ni ma ko waxee. Kon daal ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax mi ñu taw féexal ci café googu. Ñun suñu boisson bi gën a riche mooy café Touba, moom la ñu am, moo waral ci la ñuy ne di ci guux, di sigg di santaat Sëñ
Mbana café ñaata kaas café lay def?
Mbana café li muy def ci kaas 588 kaas la. Wax naa fi léegi ne 588 kaas yooyu di 84 litres di mbana gi 580 kaas la. Kaasu AZT logique li koy guux ci guux 7 guux Bu dee soxna ñi nga xam ne seen guux yi dafa yeex, waaye bu dee guux boo xam ne normal la, 14 guux nga koy guux, case ACT bi jeex. Kon mën a gi li mu war a doon ci guux, li nag waxantuma li mu war a doon ci guux day nekk 8232 guux, mën a gi jeex, toq du ci des.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Dame Café.
لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بشير وكفاني وكيل ولست ما لغير أمين. صدور قوم يستهدي ونور والإسلام كل حين. يسر جميع.
Maa ngi siyaare bu baax di wax ni ñu ngi sant Yàlla bu baax ci barab bi ñu nekk tey di kër Serigne Touba gi. Waaye nag ñu ànd fekk sunu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke moom Serigne Mourou Fadi Khary Mbacke moom Serigne Massamba. Waaye itam ku gis barab bi ni mel ak liggéey bi ngeen xam ni soxna Maam Issa Mbacke bam jotee ci ndigal li yàgg na ci Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu ngi ko ñaanal baax mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Cheikh Moussa Cheikh Mouhamadou Mountakha fii la ko teg ci barab bi muy defar ndogu yi. Ndogu yi itam dara taxu koo jóg lu dul ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lan yaakaar Serigne Touba, nga xam ni ñenn ñi buñ wàccee fari ñibbi dina sori lool. Am na ñoo xam ne tam ñëw nañ ci dëkk bi te xamuñu fi kenn wala amuñu fenn fu nekk, ñooñu ñëpp Serigne Touba lañ yaakaar. Te Serigne Touba ne ku ma yaakaar sa yaakaar du tas, ndax moo ne rajaa uman bi yataxallaqu yura mu xaqiqan wa maa yasuuqu lan yura. Kon nag ñi yaakaar Serigne Touba ñëw ci kër gii, buñ ñëwee ñoom ñëpp Soxna Maam Issa Mbacke moo leen dalal fii, jox leen ay ndogu, kenn ku nekk ndogu ba suur mën a daal di ñibbi war sa kër. Kon nag liggéey baa nga fi, ñu ngi fi ànd ak sunu yaay soxna Fat Diagne ak soxna May Bousso ak soxna Maam Jaara Mbacke. Ñoom ñin ñii la soxna Maam Issa Mbacke teg fii ci barab bi, ñu ànd koog mbooleem xale yi, ñoom seen laay ak ñoom Baye Sall ñëpp a ngi nii ak Sëñ Xaadim Ja. Kon nag fii mooy ëhla yokku jumaay Tuubaa. Fii nag ñun tey jumaa ji lañ daan nekk, daan jox ñi nga xam ne ñu daan liggéeyal jumaa yi Sëñ Bàmba ji. Waaye bi liggéey bi noppee la ñu soxna Maam Issa Mbacke indiwaat fii ci kër gi, ñu taxawaat yéen taalibe yi. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñu ànd koog jàmbaar yoo xam ne ay xale yu sell lañ, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel leen, di ñaanal tam soxna Maam Issa Mbacke suñu borom gën ko fa yàggal lool te ànd koog wér. Te liggéey bi tam ñu ngi ko seqal yëpp, suñu borom defal na ci ndam, ñu am ci ndam lu kawe kawe ba weeru koor wu ne rek ñuy gën di ko mën incha Allah taala. Kon nag barab baa ngi noonu, sëñ Mamor, ñun ñoo fi nekk maak soxna Fatou Diagne ak soxna May Bousso ak soxna Maam Jaar Mbacke mboolem xale yi. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Kon nag liggéeyu koor gi moom ku ne xam na la ci Yàlla wax, woor nit ku woor ba ngoon nga jox ko doomu tàndarma moo gënal Yàlla nga tabax ko junni juma. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ñu teew koy déwén rek doole Sëriñ Tuubaa.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.